Ngir ñu jaamu ko. Waaye itam mu digal leen ñu wéetal ko te di ko topp te teg ko ci sunnay sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi seede ni moom day mooy buur bi ñu war a jaamu, mooy ki fi sax dakk, mooy ki wéet ci jëmmam, waaye itam mooy ki wéet ci ay meloom. Ñu ngi seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Di delluwaat di seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, jaamam la, moo ko yónni jox ko diinay dëgg muy diinay lislaam. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla na sax di julli di sëlmal ci sangu-sang yi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci sunnaam foo mën a ne. Ginnaaw loolu nag ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu bokk ànd ragal Yàlla tey topp Yàlla. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, Yàlla mi nga xam ni moo xam li nëbbu waaye it moo xam li feeñ. Mbokk yi, Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, waaye ragal leen Yàlla dëggi dëgg ragal Yàlla, te góorgóorlu leen ba bis bu ngeen di faatu ngeen yóbbaale ngëm Yàlla, yóbbaale ragal Yàlla. Yal nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, bu ñu seetloo génn nañ ci am at dugg ci meneen at. Ñu ngi woon ci 2023, dem nañu tey ci 2024. Mbokk yi, seconde yaa ngi dem, minute yaa ngi dem, heure yaa ngi dem, bis yaa ngi dem, semaine yaa ngi dem, weer yaa ngi dem, at yaa ngi dem. Ñuy sàggan rek, di wàññi rek. Ñenn ñi sax njuumte bi ñuy def mooy am naa 40 at, am naa 50 at. Fekk juum nga mbokk mi, da nga waroon na wax ni ñàkk naa, ndax benn seconde bu dem mbokk yi du dellusiwaat. At mu la xëcc rëcc rëcc jeex na, dootoo ko dundaat ilaa yawmi diini. Xam nga nag li weesu, waaye lii ñëw ci kanam mbokk yi xamoo ci dara. Mu mel ni nag loolu jar na taxaw seetlu. Mu mel ni doomu aadama am na ñaari équation yu ko jaaxal, am na ñaari jafe-jafe yoo xam ni ba léegi mënu ko régler, jaaxal na ko lool. Muy man di ñi may déglu. Bu njëkk bi mooy ñun ñëpp am na lu ñu jaaxal, mooy li wéy at yi ñu dund lanu ca def ci lu baax ndax suñu borom nangu na ko, lan ca def ci ay safaan ndax jéggal nañu ko. Amul kenn koo xam ni tey man ngaa tontu question boobu, Yàlla rek a xam. Ba ñu matee mukallaf ba léegi ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi jaamu Yàlla, ñu ngi góorgóorlu, waaye nag yenn saa yi ñu def ay rëcc-rëcc. Yañ def ci lu baax ndax nangu na ko, moom rek a xam. Liñ def ci ay rëcc-rëcc ndax jéggal nañu ko, moom rek a xam. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu. Wallahi mbokk yi, gannaaw dee pexe amul. Lu waay bari bari pexe pexe ba xëy faatu, pexe ya jeex na. Waaye itam gannaaw dunduk àdduna gii lenn amu fa lu dul ñaar rek, aljannatu awi naar, aljanna wala safaan ba. Yal nañ ci Yàlla musal. Am na bis sallallahu alayhi wa sallam woo benn waay di ko waar, ni ko dama lay dénk juróom balaa juróom a ñëw. Ni ko maa ngi lay dénk ndaw gi la Yàlla jox, góorgóorlu ci balaa màggata ñëw. Mbokk yi, mag mu ngeen gis mu weex tàll ak bi jaaw démb ndaw la woon, waaye bu ëllëgee suñu borom dana la laaj ndaw googu foo ko rappale. Kon ku nekk ci ndaw xamal ni bis dina ñëw mage ñëw, kon góorgóorlu ci ndaw googu. Mu ni ko maa ngi lay dénk itam boo wéree na nga góorgóorlu gaawtu profito jaamu Yàlla balaa wéree dee ñëw. Wóor na ma ñu tey jii ñàkkul ñoo xam ni amoon nañ yéene julli si jumaa, waaye xëy na yaram bu sutante moo tax ñëwuñu. Kon yow mi Yàlla may wér, waaye profitool nga góorgóorlu jaamu Yàlla. Mu ni ko maa ngi lay dénk boo amee wërsëg góorgóorlu def ko ci yoonu Yàlla balaa ñàkk di ñëw, ndax am ak ñàkk ñoo ànd. Mu ni ko maa ngi lay dénk soo amee ak jot Profitool balaa jote day ñëw. Bu mujjeel bi nag, juróomeel bi nag, mu ni ko maa ngi lay dénk sooy dund, waaye góorgóorlul balaa dee ñëw. Kon juróom yooyu mbokk yi yu jara bàyyi xel la. Mu mel ni nag ku xool nit ñi tey ni ñuy dunde ak ni ñuy sàggane temps ak ni ñuy fooye temps, nga xool nit ñi ci grand place yi, xool leen ci mbedd yi, ba ci sax xew yi, xew woo xam ne mën nañ ko def ci 30 minutes ñu def ba 4 heures de temps, di yàq temps boo xam ne mbokk yi mënoon nañ koo jaamoo Yàlla wala sax ñu liggéey ci loo xam danañ jëriñ fi suñu àdduna. Dafa mel ni daal nit ñi ñenn ñi dañoo foog ni Yàlla daf ñoo bind rek ngir ñuy lekk, ngir ñuy naan, ngir ñuy bànneexu, tabaxi kër, tabaxi château rek ba bis rek ñëw ñu dem bàyyi ko fi. Déedéet mbokk yi, ñu bari loolu la ñu xalaat. Te su fekkee loolu la ñu xalaat nag, kon ñun suñu dund gi sorewul ak dund bàyyi ma, ndax bàyyi ma kat ni ngay lekke lay lekke, ni ngay naane lay naane, ni ngay nelawe lay nelawe, ngay sëy muy sëy. Kon bu nga boo demee nag ba tolloog bàyyi mu mbokk mi sàggan nga. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaye tam su boobaa day mel ni ñu nag yéefar yi ñoo bokk yamuwaay, ndax yéefar yi ñoom xamuñu, jaamuñu Yàlla, seen yoon nekku ci. Ñoom li ñu nekk rek mooy li ñu bëgg ñoom. Bu dee alal la, xooluñu sell na wala sellul. Kon yow jullit bi, bépp alal booy dugal ci sa biir war ngaa xool sell na wala sellul. Mbokk yi, nit daal dañ koo sant mu exploiter temps bi ko Yàlla jox ci kaw suuf. Lim fi war a dund na bàyyi xel ni ay waxtu la wala ay minute la wala ay at la, waaye yàgg-yàgg dana jeex. Su ko defee nag li tax ñu bind ko muy jaamu Yàlla na ci bàyyi xel. Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Mbokk yi, kenn ku nekk at yi la Yàlla jox nga war ko dund ci àdduna, responsable nga ci kanamu Yàlla bis yowmal qiyaamati. Bis boo faatoo ba dem yowmal qiyaam, bala ngaa siqi benn tànk di nga leeral Yàlla ñeenti question yi. At yi nga dund ci àdduna foo ko jeexale? Dund nga 100 at, dund nga 20 at, dund nga 60 at, di nga wax Yàlla fi nga nekkee liir ba fi nga nekkee néew loo fi def. Te nag ki lay laaj moo la gën a xam fuuf lim lay laaj, ndax wa inna alaykum la xaafisina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun. Ki lay laaj moo la gën a xam fuuf, ndax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mbokk yi, di nga wax Yàlla ndaw gi foo ko rappale, di nga wax Yàlla xam-xam bi nga amoon loo ci jëfe, waaye itam di nga wax Yàlla bépp dërëm boo musa am foo ko fàggoo ak foo ko dugal. Mbokk yi, question yi jar na bàyyi xel, tontu ba yombul de, ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaye ki nga xam ne tam mbokk yi sàggan na ci yii, moo xam ca ndaw ga la, moo xam ca alal jëm doon sàkku la, moo xam it am na xam-xam waaye xëy na jëfewu ko woon, bu mu ni man yàqu naa, na dabaatal. Sëriñ bi nee na wa man tadaaraka allazi xat faata min allaga wa amara al awxaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali. Képp koo xam ne da ngaa juumoon, am ay rëcc-rëcc, am ay jafe-jafe sa digganteeg sa borom, bul ni yàqu naa, bul ni bul yokkat, bul ni Yàlla du ma yërëm, dellul ginnaaw nga tuub jéggalu. Su boobaa sëriñ bi nee na Yàlla jéggal la. Kon Yàlla buur bu baax la, Yàlla ubbi na buntu tuub. Kon képp koo xam ni juum nga sa digganteeg sa borom, mën ngaa delluwaat mbokk yi nga tuub. Kon daal mbokk yi, ndekete doomu aadama dundam ci kaw suuf campagne la. Ku ne xam na ne jamono dañ daan campagne yi dem Saalum, xale góor yi dem di campagne foofu. Bu ñu demee ba nawet bi wàcc, ñu am seen alal indi ko, commencé seen liggéey wala commerce wala yeneen. Ne ko ñun fii ñu ne ci àdduna campagne mu mënu fi indi. Fi mu nekk nii ku ne daa war a liggéey denc ko nag ba ëllëg. Yàlla nee na tey liggéey leen du ma fay, ëllëg nag damay fay, kenn du liggéey. Al yawm amalun bila xisaabin wa gadan xisaabun bila amalin. Mbokk yi, tey liggéey rek am, nañ julli, nañu woor, nañ dox mbokk, nañ jaamu Yàlla. Waaye ëllëg nag moom julli amu fa, woor amu fa, lu fa am ak pay. Ku liggéeyul fii nag boo ëllëgee kenn du la fay. Mbokk yi, ku ne xam na ni ku liggéeyul ba weer dee nga dem fa ñuy fayee, yaakaar naa doo fayeeku de. Waaye ku liggéeyul fii ci àdduna ba dem ci kanamu Yàlla, di nga ko rëcc mbokk yi. Kon xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu, na kenn ku ne audité sa bopp balaa ñu lay audité ëllëg.
Wazinu amalakum xabla an tuzanu. Nag ku ne natt say jëf ba xam fu mu toll balaa ëllëg Yàlla dina nattal, ndax su ëllëgee Yàlla dina peese jëf yi. Fa amma man saxulat mawazinuhu fa huwa fi iishatin radiya, wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Mbokk yi, fi may jeexale mooy képp ku sàggane sa temps, foye ko, ñaari taxawaay ngi ñëw sa kanam, yàggul de, di nga réccu. Wallahi, ku foye sa temps, defoo ci li nga war a def, ma ne ñaari taxawaay ngi ñëw ci kanam, yàggul, di nga réccu. Taxawaay bu njëkk bi mooy saatul ixtidaar, bis boo demee bay sukuraat. Mbokk yi, dem ba feebar tële, médecin yi ñëpp jéem, mbokk yi jaaxle, yow sa bopp mu xam nga xam ni da ngay dem. Ndeysaan, mu wóor la ni dëddu nga àdduna jëm yowmal qiyaamati. Mbokk yi, foofu xam nga looy ngéejewoo? Aka neexoon Yàlla mayaat ma rek ma dundaat, aka neexoon ma mën a jógaat ba taxawaat. Ay kon, waaye fekk na mbokk yi wees na. Yàlla nee na wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla aqartani. Yàlla nee na li ma leen jox dépensé leen ci lu baax, moo gën ngeen naan dem ba dee ñëw nga naan Yàlla may ma ma delluwaat jël compte ba la fa nekk lépp def ko ci yoon Yàlla. Yàlla ñu la mukk. Yàlla may ma rek ma demaat julli ñaari rakka, mu ñu la mukk. Yàlla may ma rek ma dem wooral la benn bis, mun la mukk. Tey kay dem rek. Walan yuaxira allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Yàlla nee na bis sa àpp bu jotee du ma ci wàññi dara. Ñi jàng arab xam nañu lan Yàlla fa lu mu jëfandikoo, lan la wax lan. Walan yuaxira allahu nafsan, Yàlla du musa wàññi lenn ci li nga war a, maanaam li nga war a dund bu matee Yàlla yóbbu la. Kon mbokk yi, balaa ñu yegg ci waxtu woowee nañ ci bàyyi xel, day ñëw de. Bu ñëwee nag ku ne di nga ngéejoo woon ak a neexoon ma desaat fi, waaye fekk na booba wees na. Moo tax sëriñ bi nee na boo demoon ci armeer yi nga laaj ñi faatu luñ gën a bëgg, duñ la wax dem àjjana. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na ñi dee ñi faatu ne ci bàmmeel yi, boo leen doon pëkk pëkk lu ngeen gën a bëgg, duñ la wax dem àjjana. Xam lu ñu lay wax? Dellu su àdduna. Wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Allahu akbar. Bu dee ko doon def lu baax la, day ngéejowoo ak a neexoon ma dellu àdduna ba yokk la ma doon def. Su doon ku sàggan la, danaan ak a neexoon ma dellu àdduna ba la ma yàqoon ma réparé ko. Kon mbokk yi, ñun ñi fi dese na ko su néew, waaye nañ góorgóorlu waay. Ñee tëdd fee ca armeer ya, wallaahi bëgg nañu ñëwaat, mun ñoo ñëwaat de. Kon ñun ñi fi desegun nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, beneen taxawaay bi nga xam ne buñ cay yeggee ku yàq sa temps di nga ko rëcc mooy bii, mooy ëllëg yowmal qiyaam, bu Yàlla dajalee ñëpp, càmbar ñëpp, xisaab ñëpp, ba nag atte ñii war a dem aljanna, yal nañ ci Yàlla boole, ñii war a dem safaan ba, fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Nee nañ bis boobu ñi ñu gurgur jëmaleen safara danañu rëccu ñi ak a neexoon ñu delluwaat àdduna. Ay buñ delluwaatoon àdduna kon danañ soppi toogaay, kon danañu góorgóorluwaat. Loolu la Yàlla yi wax naan wa xaala shaytaanu lama xudiya al amru. Gis nga bis boobu nag seytaane day wax ak ñun, bu Yàlla attee ba ñii gurgur jëm safara, safar la ajjana, ñii jëm safara, nee na ñi jëm safara seytaane day wax ak ñoom ñi leen ah yéen day inna Allaha waadakum, Yàlla digoon na leen de, wa waadtukum, ma nit ma dig leen, la ma leen digoon nag ay caaxaan la woon rek, yéen nag bàyyi ngeen Yàlla topp ma. Ah tey jii day bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Seytaane wax ak ñun de, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Fii ñu ne nag mënalu ma leen fi dara, yéen it mënalu leen ma dara, mbir mi daal mi ngi ci Yàlla, loxol Yàlla. Allahu akbar. Mbokk yi, su boobaa dana doy waar. Kon nag Yàlla giñ na ci temps, Yàlla nee na wal asri, giñ naa ci tàkkusaan, ñii ni giñ naa ci jamono, innal insana la fi xusrin, ku sàggane sa temps perte nga.
Yàlla waxaat ni wa layli iza yaxsha wa nahaari iza tajalla wa ma xalaqa zakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Yàlla gën na ci guddeeg la ndamaayam, bëccëg ak leeram, nee na inna sa'yakum la shatta inna amalakum aw amalakum la muxtalifun. Seen jëf yi wute na de, waaye ku ci ne loo jëf dinaa la ko fay. Yàlla gën ci wa shamsi wa duhaaha wal xamari iza talaaha wa nahaari iza jallaha, egg ci nag wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla nee na bakkan bi bi ma la koy jox dafa sell set wicc, bu ëllëgee boo ko indee fii mu tax perte nga. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu bàyyi xel temps. Sénégal nag ñu mën a yàq temps lañu. Di nga gis nit ku xëy ba ngoon daanaka sax defalul Yàlla dara wala sax boppam moom. Nañ ci góorgóorlu bu baax mbokk yi. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin makhrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli fahishatin sitran wa ala kulli khairin sabilan birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yarhamukum.